Asalaamaaleykum. Xibaar yi, li ci gën a fës bokk na ci Assemblée nationale. Démb tàngoor na jër, ay xeexoo sax naroon na faa am, ginnaaw bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi doon nañ revendiquer la libération des députés de Yewwi Askan Wi, ni kii ba ñu paralysé woon li nga xamante ni moom moo di càmbar bu budget ba session boobu. Gannaaw bañ ci génnee sax, ministre des Finances Moustapha Ba daal di ne annoncé somme bu record, neen lu toll ci 700 milliards kon la ñu daal di waajal 2024 ngir sumb ko ci budget financier bu réew mi. Waaye itam daañ taxawal parquet financier bu yàggul dara. Loolu yi tamit daal di ci jublu yenn ci ay attaques ak insultes yoo xamante ni daanaka gis nañ ko foofu, mais lépp mujj nañu ko rek daal di éviter. Ca Touba démb, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Baye Fall yi jébbal nañ lu ëpp ci 1000 ci ay xar yoo xamante ni sëñ Muntaxa lañ ko joxe addiya ci Tabaski bi. Mu jaaree fa nag daal di revendiquer autonomie bu Touba. Sëñ Muntaxa nee na nañu def ñoom Baye Fall yi nu ñu mën lëkkaloo ci ak état bu Sénégal ngir fexe Touba daal di am li nga xamante ni moom la yellool, ndax li mu am ni mën na ko weesu. Muy revendiquer ba tey statut bi nga xamante ni bëgg na ko ci Touba. Moom Serigne Mountakha mu ne capitale mouridisme boobu nag war na am autonomie, maanaam mën a demal boppam ni ko Vatican bi daal di ko mënee foofee ca Rome. Serigne Mountakha daal di wax que ni Touba mérite na lu ëpp lii. Ni ki démb la ko daal di wax. Gaston Mbengue moo def ay révélation yu fracassante démb wala barki démb ci Bantamba bi ñu koy rek daal di interroger. Lay xam na ni 5 weer la toog daal di wul kon mënul dox. Loolee nag mu ne dugg na ci sax dans le coma. Mu ne depuis temps bi yépp ñuy annoncé faatoom ak yépp dafa feebaroon. Moom nag muy daal di wax que ni tiitoon na, foogoon ni du jugaat ci lu ni mel. Waaye nag ginnaaw ndimbalu Yàlla, gis na itam ba président ak Marème Faye Sall yëgee lu ni mel, daal di noonu ñëw nañu seeti ko, xool nu mu mel. Noonu sax nag la remercier Sénégalais. Ginnaaw Gendarmerie nationale, leneen ci xibaar la, armée bi daal dinay renforcer effectif am ci cadre kon ñi nga xamante ni doonoon ay militaire ba pare ñu libéré leen diggante 2019, 2020 ak li nga xamante ni moom moo di 2021. Woowaat nañ leen ci armée bi. Loolu nag Sidiki Kaba di ministre des Forces armées moom moo ci daal di jugte tey ci yabal ngir ñu fexe ba mbir mi daal di opérationnel. Juillet bi ñu jëm nag lañ koy rek kon daal di tàmbale mu dugg en vigueur. Ñu wax ci Màkkatal Mukarama, Sénégalais yaa ngi fay dund Safa ak Marwa. Ñoom ñi nga xamante ni dañoo demee ak privé yi, nee nañu ci mbedd mi la ñuy fanaan, amuñu ay tente. Lu jëm nag ci lekk gi sax, añ barket lañ leen di jox, reer bi balaa 23 heures du ñu mën a reer. Ñuy dund ay kon dund yu jafe-jafe, ñoom ujaaj yi nga xamante ni ña nga ca Màkkatal Mukarama. Te démb sax, bu ñu fàttalikoo, ñu ngi wax itam lu toll ci ñett Sénégalais faatoogum nañ ci aji gi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Li bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi.